Amam. Tër. Amam. Tër. Ila sama. Jaba. Katif. Sudur. Amam. Tër. Yamin daw. Yamin daw. Asrix. Sadra. Takbir. Takbir. I'tidal. I'tidal. Amam. Tër. Amam. Tër. Ila sama. Jaba.
Bu defee ñuy waajal rek xale yi ñooy bëgg a dugg si.
Katif. Sudur. Amam. Tër.
Di siyaare.
Asrix.
Ndeysaan.
Sadra. Takbir.
Macha Allah.
Takbir.
Pablo.
Akbar.
I'tidal.
Macha Allah.
I'tidal.
Yi ma ñas dañuy waajal.
Ñi mokkal ñooy waaj a dugg si.
Kaa ngay bëgg a dugg si.
Dañuy sàkku ci waa baas bi yépp.
Bu dugg see.
Ñu jóg taxaw.
Màggal leen.
Màggal leen.
Warmaal leen.
Sargal leen.
Sargal leen, macha Allah.
Delloo leen dukkal.
Macha Allah.
Mooy xale yi nga xam ne ñoo mokkal Alxuraan karim.
Ñoo mokkal Fatiha ba macha Allah.
Xale yi nga xam ne ñoo tax sëñ Seexuna woo jullit ñi.
Bis bi, macha Allah.
Sëriñu daara yi. Soppe Alxuraan yi, waajur yi, am di jàmm yi.
Jàmm yi. Dëkkandoo yi, sëriñ si.
Ñi tax sëñ Seexuna woo leen, ñoom ñooy waaj a dugg si.
Macha Allah.
Mooy borom sañ say jekk yooyu di waaj a dugg si. Ndeysaan.
Macha Allah cey.
Tabaaraka Rahmaan.
Ku leen xool, Yàlla bu sa bët naqari.
Ndeysaan, ñoom dañuy faj ba duy metti.
Ku jóg taxaw, Yàlla bu say tànk metti.
Dañuy faj ba duy metti, gis leen.
Barkeb téere bi.
Jóg leen taxaw.
Ndeysaan.
Ñu sargal suñu jàmbaar yi.
Kaa yaa ngi bëgg a dugg, sëñ Daara Omar Kane.
Pape Moussa, jaar leen, jaar leen ma leen ca bunt bële. Sëñ Alaaji, nañ leen jaar la ci bunt bële.
Macha Allah.
Macha Allah.
Juróom-ñaari xale du lu
Amam.
Nañ defar yoon yi mu yaatu leen.
Juróom-ñaari xale.
Amam.
Benn xale bu mokkal Fatiha jar na tant.
Jar na tànt, ndeysaan.
Wallaay, macha Allah.
Nga am juróom-ñaari xale yu mokkal Fatiha ba la dina taw naas yi.
Loolu yombul.
Ñu ndokkeel ñi nga xam ne ñoom la seen doom mokkal Alxuraan karim.
Di leen ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel waa daara ji.
Mbégte la.
Teraanga gën te rëy.
Seen daara yi, xam nga nag. Juróom-ñaari xale yu mokkal ci daara.
Ndeysaan.
Am na ñu nekk te suuf ñoo xam ne ñu def liggéey bu rëy.
Ñu ngi waaj, ñuy waaj tamit, incha Allah. Waaye nag teraanga gën te rëy, Yàlla jox la doom ju mokkal Alxuraan karim.
Teraanga gën koo rëy, sëñ Mañas.
Ndeysaan, teraanga gën ko rëy.
Ndeysaan.
Appel bi dàq si appel yi, si mbokk ma sëñ Daara Omar Fouti Siis da koy wax. Mooy ñu woo la nga wuy ñun la sa doom mokkal Alxuraan karim.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Waaye waajur yi nga xam ne ñoom la seen doom mokkal Alxuraanul karim, boo ëllëgee borom bi tabaaraka wa taala naan leen: fa yaa ayyuhal xaari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli xaalin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabis anwaar. Sëñ Maam Balla, malabis anwaarin min attaaji wal ula.
Ndeysaan, yéerey leer. Yee tiise bi leer.
Sëñ Maam Balla, malabis anwaar mooy lan?
Loolu tiise boobu tuddul gañi la, tuddul jekk jekk si leer.
Ndeysaan, saa borom Yàlla xam Loolu solu saa borom Yàlla la gum leen di solal.
muy tudd malabis anwaar. Da nga koy sol di leer.
Ndeysaan.
Da lay leeral moom.
Waaye nag min attaaj.
Min attaaj Wala
wala wala. waaye nag sëñ Maam Balla, fa maa zannukum.
Xudrun.
Fa maa zannukum inda jazaihi Ulaika ahlullahi wa safwatul mala.
bi najli ulaika ahlullahi. Kon day mel ni doom yi mokkal ñoo ëpp daraja foofu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëriñ Mañas.
Sëñ Maam Balla.
Alxuraan.
Sëñ Pape Moussa.
Sëriñ Mañas.
Waaw, sëñ Pape Moussa.
Teraanga ji dafa rëy.
Xale yi mën leen ne pare nañu.
Pare nañ, bismillah, ñoom la ñuy xaar.
Waaye daa am kéemtaan yu ci gën a yéeme.
Yu yéeme.
Ndax dañoo nekk digg Mbàkke.
Ndeysaan.
Te ku ne xam na ne Mbàkke ak 31 décembre moom.
Mbàkke Bawal, ndeysaan.
Lenn rek lañ ci xam.
Ndeysaan.
Taali pitaal.
Ndeysaan.
Ak def lu neexul Yàlla.
Sëñ Seexuna Ali.
Sëñ Seexuna Ali ñëw woote bis bu mel nii, bis alxuraanu karim.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Ndeysaan. Xale yi ñooy wax dugg si noonu.
Amaam.
Ñii ñooy ñi nga xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaama
Jàmbaar yaa ngi noonu, kuy laajte ñi dugg si ñan lan mooy ñi mokk alxuraanu karim.
Mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee borom bi da leen di teral ba mu naan Ñuy teralee nii.
Ndeysaan.
Amaam.
Ndeysaan.
Tër. Amaam.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na.
Asarix.
Yàlla dina leen bi
Satra takbir. Takbir.
Yaati yawmal qiyaamati shafiihan li ashaabihi.
Wa haythuma yubasmilu sabi
Fi maktabi yaktub lahu al-ali.
liman
Ndeysaan, ñoo ñi jàngante woon mbaar ma laylan wa nahaaran. Ndeysaan,
لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله. يمين.
سلام يا أهل القرآن لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
للهادي الأمم جاءوا يحملون آية الحكم.
يا أهل القرآن للهادي الأمم جاءوا يحملون آية الحكم.
وهم الحافظون كتاب الإله والمجاهدون في سبيل الله.
وهم الحافظون كتاب الإله والمجاهدون في سبيل الله.
يا أهل القرآن للهادي الأمم جاءوا يحملون آية الحكم.
Ndeysaan.
للهادي الأمم جاءوا يحملون آية الحكم.
وهم الحافظون كتاب والمجاهد في سبيل الله.
وهم
حافظون
كتاب الإله والمجاهد في سبيل الله.
سلام سلام يا أهل القرآن
دعاة السلام
لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
سلام سلام يا أهل القرآن دعاة السلام لعباد الله.
يا أهل القرآن للهادي الأمم جاءوا يسملون آية الحكم.
يا أهل القرآن للهادي الأمم جاءوا يسملون آية الحكم.
Ndeysaan, ndeysaan.
اعتدال.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Maan sëñ Maam Balla.
Insha Allah.
Troupe Daaru Tanzil wane nañ seen manin, ndeysaan.
Non, tey moom, tey
Dugg si xale yi am na solo.
Tey moom.
Yaram yëpp ndaw la, ndeysaan. Waaye ñan leen doon sargal mooy ñi nga xam ne ñoo waral baas bu jekk bii, ndeysaan, mooy juróom-ñaari xale yi ngeen di seen ci kaw. Ñooy champion yi, waaye ñooy champion yi, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ndokkeel mboolem waajur boo xam ne sa doom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo mokk Alxuraanul Karim. Mbokki jullit ñi, teraanga gënta rëy teraangay doom ju mokkal Alxuraanul Karim.
Lu wér.
Yàlla bu la ko joxee, du la joxaan lu gën a rëy loolu, mooy joxe teraangay doom ju mokkal Alxuraanul Karim. Mbokki jullit ñi, doom ju mokkal Alxuraanul Karim, bu ëllëgee ñu naan ko jàngal te yéeg, sa kër mooy aaya ja ngay mujjee jàng.
Ndeysaan.
Mbaa xam ngeen ne aljanna bu ëllëgee escalier ya ngay jaar ngir dem sa kër ca aljanna, Alxuraan la jooy jàng. Mbaa xam ngeen loolu? Mbokk jullit ñi, ma ne mbaa yëg ngeen ne ëllëg yawmal xiyaam aljanna boo fay dem, escalier yi nga war a jaar ngir mu yóbbu la sa kër ci aljanna, Alxuraan la jooy jàng.
Séeri bi, ndeysaan.
Yuqaalu li saahibi alqur'ani iqra warqa kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha.
Ma ñas.
Sëñ Maam Balla, loola rëy na lool. Jàngal te yéeg lan lay wax. Sa kër mooy aaya ja ngay mujjee jàng. Kon kay ñii ci kaw, bu fekkente ne dañoo mokkal Alxuraanul Karim jëfe ko, bu ëllëgee ñoom ñan la ñuy dëkkal? Ñoom ñu ngi dëkk ak yonent ya, yonent Yàlla Muhammad, yonent yi ngeen xam yépp rek, ñoom ñii fa la ñuy dëkkal. Sëñ Maam Balla, ki mokkal Alxuraanul Karim daanaka rek ab yonent la.
Waaw. Wallaay wallaay.
Parce que la nekkoon ca yonent moo ne ci moom.
Mina nubuwa.
Yàlla da kaa yót, da kaa wóotaloo rek, ndeysaan.
Mina nubuwa, macha
Ñooñu ndokkeel, ñooñu ndokkeel waajur yi nga xam ne, sëñ Maam Balla, tey lañ toog fii di feete ñu mokk Alxuraan Karim, waaye xoolal ca dal baaga, Ca fer ijji ga, Ca jël bind ga, Ca gëndale ga, ca mokkal ga.
Te dal baaga. Ca wàcc ga. Tey.
Loolu diir bu yàgg la.
Diir bu yàgg la.
Loolu su amee rek, waajur wu jatu taxaw ak bëgg moo ko may. Moo tax kon ñoo ngi ndokkeel waajur yooyu.
Ñu leen ndokkeel baax a baax.
Su fekkente ne xale yi mokk nañ Alxuraan Karim, ay jàmbaar lañ dëgg la na xam, waaye seeni waajur kenn gënu leen a taxaw.
Ousmane Dieng, jërëjëf. Ousmane Dieng, sëñ daara. Teewaay rafet na lool, macha Allah.
Yàlla Yàlla barkeel leen.
Incha Allah.
Maa ngi leen di ndokkeel.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ñee bu baax a baax teraanga ji leen Yàlla defal.
Macha Allah.
Mooy jox leen doom ju mokk Alxuraan Karim. Waaye tey nag ñuy sargal xale yi fii ci daara Fathul Manaan, daara sëñ Seex, waaye ci njiital sëñ Seexu Naay, ndeysaan.
Ousmane Dieng,
Sama xol dafa set lool ci xale yi.
Moom la sëñ Xaadim ña nga waxoon ne waajur yi nañ patienté.
Nañ patienté.
Rafetal tey dimbalante.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jàngaleeg yar bañ a yàkkamti.
Ndeysaan.
Ku leen boole doo tas yaakaar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Incha Allah.
Tabaaraka Rahmaan.
Ma ñas,
Sëñ Maam Balla, xale yi dugg si nañ.
Day mel ni sëñ ma ñas.
Ñi doon xaar suuba léegi dugg si nañ.
Ñoom kay dugg bi moom rek.
Ñooy ñi nga xam ne bi ñu yegsee ñoom lañ teg fi gën a kawe.
Fi ma toll nii, sëñ ma ñas.
Buñ tekki woon baas bi ñëpp bég nañ.
Ñëpp bég nañ. Bu yemoon fii rek.
Seen doom mokkal fi seen xol yaa
Waaye nag waa Touba Tanzil seetlu nga niñ dugale xale yi.
Non, Pape Ndoye ren tey, Pape Ndoye
Yaa ngi koy wax ci biir naan sëñ Pape Moussa tey moom daa
moom Pape Moussa tey moom damaa yaakaar ni tey moom day na waa daa
Ndeysaan, tabaaraka rahmaan. Waaye ñoom nag dañu am yéene lool si Seex naa Si Seex naa doy loolu leen ci liggéey bi.
nga bëgg alxuraan. Macha Allah.
Lu muy def rek daañ ko fekk ndeysaan. Moo tax bis bi seen bisu bopp lañ ko jàpp ndeysaan.
Maa ngi ñaan ci bi hadal farax.
Ndeysaan.
Mbégte mi ñëpp bég. Yàlla faj aajo yëpp bii rek bi.
Allahumma amin.
Barkeb Sëñ Tuubaa.
Yàlla ñëpp dem aljanna.
Yàlla ñëpp dem aljanna.
Yàlla ñëpp dem.
Naa bég nañ ñi seen doom mokkal teraanga ji dara gënu ko kawee sëñ Sëñ daara yëpp jóg am na ko ne ma léegi da ngay taxaw ci sëñ Xaadi Jaxate, sëñ baykat moo ko wax.
Wallaahi ndeysaan. Ndeysaan, ñaa ngi taxaw sëñ Xaadi.
Ne ma comme day kilifa yàlla may ko li mu ko may.
Ndeysaan.
Taxawal sant ko baax a baax waaye dama ni.
Yell na.
Sëñ Xaadi ñoom ngi taxaw ñëpp taxaw sëñ daara yoo xam jàngal nañ ay génération.
Ndeysaan.
Ñëpp ñu taxaw ngir xale yi moom alxuraanu karim. Mbégte mii doon jolli léegi.
Yàlla yàlla barkeel leen.
Yàlla yàlla taxawul sëñ Seexuna.
Ndeysaan.
Taxaw ku fi teew ku nekk faj aajo yi biir ak biti.
Allahumma amin.
Barkeb sëriñ bi. Day mel ni kon nañ diglu tuuti rek Rafah TV yi mu jàlle annonce boo xam ne sëñ Seexuna lii mii moo ko def ci daara ji.
Na ko Déglu ko incha allah attentivement.
te bëgg na ñëpp diglu ko incha allah. Ñu door a jàll ci liggéey bi. Na ñëpp xerawlu.
Attentivement ndeysaan.
Na ñëpp diglu attentivement incha allah.
Sëñ Xaadi Liggéey baa ngi nii. Sëñ Seexuna kenn la ci rabita bi. Tey ab liggéeyam lay fésal. Yaa ngi fi toog liggéey baa ngi nii ñoo ngi ñaan nga ñaanal daara ji. Waaw kay.
Nee na ma jigéen nañ xool écran bi. Li ciy génn ñu xool ko da koo ñor. Sëñ Seexuna dafa bokk maanaam daa boole alxasaala daa jël li démb laaj muy mbind mi ak beq bi ak mokkal gi boole ki nag tëjwit bi nga xam ne jamono ji kenn ku ne xam na ni daar yëpp a ngi daw jëm ci bëgg nag annonce boo xam def na ko bëgg ñëpp diglu ko baax a baax ñu door a ñëw ci ñi mokkal. Sëñ Mbay kan sëñ Xaadi tudd naa ko sëñ Mbay moom xaadi sëñ Xaadi ko ñor. Sëñ Mbay moo toog sama ginnaaw nee na sëñ Xaadi tudd ko tudd naa ko ndax wax na ne anzili naasa manazilahum kon anziluhu insha allahu taala moom sëñ Xaadi manzilahu yan yàlla dëgëral ko sàmm ko baax a baax. Laata muy ñëw sax sëñ Xaadim Géey bi taxaw léegi wax naa ko nee naa ko lépp lu bàyyi sëriñ ngi daal joxe nga jox sëñ Xaadi seen daara yi kenn ku ne mu nga jot wàllam. Kon loolu taxawaay bu ko yàlla defal la. Te wax naa léegi sëñ Jili sëñ Amidou Mbàkke Daaru Salaam démb nee na ma sëñ Xaadi haykaluhu haykalul daara la. Jëmmam boo gisee xam ne daara la. Loolu sëñ Bay yaakaar naa da ngay xeer waaye loolu ki mu ko weesu. Kon sëñ Xaadi yàlla yàlla taxawu la. Dongab daara Baye Cheikh li moo wax ñu insisté ci yow yàgg ñu mel ne yow. Kon day mel ni sëñ Pape Ndoye yàlla yàlla sant leen yàlla yàlla gërëm leen. Ay sëñ daara ngeen mokk ngeen alxuraan bind kaamil mokk alxuraan ngir ñëw ci daara yi taxawu daara nii loolu liggéey gën koo kawe. Te bari nañu seen xel xol tooy tey yéen leen tooyal. Kon yàlla yàlla taxawu leen sàmm leen fay leen fay goo xam ni dana kawe seen jortu barkeb sëñ bi. Kon nañ diglu annonce bi sëñ Xaadi sëñ Xaadim Touré sëñ Saalix sëñ Xaadim nee na sëñ Xaadim Cheikh naa lii nee na diglu tuuti rek maanaam ay minutes annonce bi mu bëgg ñu diglu ko insha allah taala. Sëñ Moutala Rafa bisimilah kon mën naa jàll insha allah.
ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين
Daara ji di Fathul Manaan ñu sos ko jamono Cheikh Abdou Lahad Mbacké ki ko sos di Serigne Cheikh Ly ca Njaaréem kër gu mag. Daara ji ki ko jiite di Serigne Cheikh ñu sos ko jamono Cheikh Abdou Lahad Mbacké ki ko sos di Serigne Cheikh Ly ca Njaaréem kër gu mag. Jamono ji ki ko jiite di Serigne Cheikhouna Ly mu nekk fii ci Mbacké Bawal Gaawaan moom mi di Serigne Cheikhouna Ly lii mooy jaar-jaaram ak taarixu daara ji.
Bi ma matee war a jàng Serigne Cheikh li daf maa téye fii ci daara ji jàng ma ba xat sànn yóbbu ma si barabu yóbbu ma si daara yi Serigne Mamour Diop fa laa nekk jàng fa ba bind fa ñetti kaamil. Bi ma fa jógee nag laa ñëwaat ci daara ji nekk fekk Serigne Cheikh lu toll ak 6 weer. Ci la ma Serigne Cheikh jëlee yóbbu ma daara Serigne Abibu ma def fa lu mat 4 at foofu doon fa jàngale alxuraan di fa jàng xam-xam. Ba ma fa jógee am na ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng nekk sa Bousra ma nekk bu naan Bousra mook Saam Yabal ñu ngi tolloo ñu ngi sorante 6 kilomètre fa la ma yóbbu ma nekk fa Di ko jàngaleel alxuraan, nekk si yore laa ko jàkka ji di ko jiiteloo. Yàlla dogal ba ma fa nekk ba yàgg ma jógee fa. Ba ma fa jógee nag laa nekk si Touba fi naan si xaw ga si école ya, ku ñuy wax Abibu Saaxo tamit jël ma fa ma koy jàngaleel, ma def fa lu mat 4 at. Yàlla dogalee bi ma fa defee lu mat 4 at nag, la suñu waajur bi Serigne Cheikh li, Yàlla dogal mu daal di ñëw, mu daal di génn àdduna, yoroon daara ji tey génn àdduna, maak samay rak muy Serigne Gueye. Daara ji nag moom mi ngi sosoo Njaareem, kër gu mag, foofu la sosoo jamonoy Sëriñ Abdou Lahad. Bi Yàlla dogalee bi mu sosoo foofu, Sëriñ Cheikh nekk fa ab diir, booba la fa jug indi ko këram, mu toog fa di ko fa jàngaleel. Bu fa Yàlla dogalee mu nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba ci yàgg ab diir, fa la toxoon nag, daal di ñëw fii tey ci barab bii tey ñu nekk fi, mu def ko daara, mu continuer di ñu ne daara ji nekk continuer di fi ñu fiy jàngee alxuraan ba am ab lim bu bëree bëree bëri boo xam ne Yàlla dogal na ne wattu nañ. Bi mu ko fi yoree nag moom liggéey fi liggéey bu kawe njort, bu liggéey fi liggéey bu yéeme, ñu bëree bëri wattu fi. Ñi nga xamee ne tamit dem am ñoo xamee ne dañoo continuer dem wut ubbi daara di jàngale, am ñoo xam ne dañoo nekk si ubbi commerce, nekk si commerce bi di liggéey.
Ñoom ñi di ay rakkam jàng ci daara ji di Fathul Manaan ba tey ñu ber seen daara, ñoo def kàddu seede yu am solo yi ci Sëriñ Seexuna Li.
Ci daara jooju laa ne woon, daara ja la ko sos mooy Serigne Cheikh Li, mooy suñu waajur moo ko sosoon. Yaakaar naa ne Serigne Cheikh Li moom duñ ko wax kenn moom. Képp ku nekk si Mbàkke rek war ngaa dégg turam, moom moo ko sosoon. Bu mu fi jógee si ndigalal Serigne Cheikhouna Li, ci Serigne Cheikh Li boobu mi nga Tuubaa nekk daara Serigne Abibu, fa la ko yóbbu woon. Ginnaaw bi mu bindee ñaari kaamil daara Mamour Diop ba noppi, la ko yóbbu woon Tuubaa mu fay jàng xam-xam. Moom jàngee xam-xam na ba àggal la muy jàng, la am fu mu feneen fu mu nekkoon fu ñuy wax Busra. Bu fa jógee nag ba 2004 sëñ bi nelaw nag, si la ñëw sanc daara ji. Ma nekkoon fa ak moom doon ko jàppale.
Ba ma fa nekkee nag jàng naa fa alxuraan bu mokkal fa, bind fa kaamil, bind fa ñaari kaamil, toogoon fa di jàngalee alxuraan, di ko jàngaleel alxuraan, di ko jàngalee alxuraan ba ci kanam ma dem laxas dem Daaru Muxti dem jàngi xam-xam. Ma jógee Daaru Muxti nag ba def fa 3 at yu manqué tuuti, ci laa ñëwaat ci moom di ko jàppalewaat ci daara ji, di ko ci jàppalewaat ab diir. Ci laa demee nag Dakar doon fa jàngale ci benn maanaam daara ju naan daara Maam Awa Dem, fa laa nekkoon di jàngale alxuraan. Foofu nag def naa fa lu tolloog 3 at yu manqué benn weer. Boo fa jógee nag ci laa ñëw ci benn daara ju naan daara Sëñ Xaadi Jaxate. Foofu nekk naa fa di fa jàngale alxuraan lu tolloog 3 at. Ba ma fa jógee ci laa ñëw daara yi kii maanaam daara Sëñ Ja. Foofu moom yàgguma fa, ci laa ñëw nag doog a ber daara ji nekk fi.
Daara Sëñ Seex Li de maa ngi fi ñëw 98 laa fa ñëw. Ba ma fay ñëw maa ngi fekk waajuru Sëñ Seexuna mi di Sëñ Seex Li radiyallaahu taala, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu doon ku baax, ku mënoon taxaw gone te am yërmande te mën a jàngale. Ñu nekk ci moom 98, waaye Yàlla def na bi ñuy ñëw fekkoon nañ mu jëm mag ba nga xam ne daanaka ña fa nekkoon ay magi daara ñu ci bari ñoo tax ñu daan taxawoo daara ja. Waaye Sëñ Seexuna def na ci alxuraan, Sëñ Seex Li def na ci alxuraan loo xamante ni yaakaar naa néewaa na nit mën koo def, ndax jàngal na fa ñu baree bari ñu mokkal. Man mii samay mag yaakaar naa lu tolloog ñeent wala juróom ñeent, Sëñ Seex Li moo leen jàngal alxuraan bañ bind kaamil ñibbisi. Man nag bi may ñëw, bi Sëñ Seexuna di ñëw, fekk na man wàccaguma sax alxuraan. Daanaka def naa fa 98 ba 2004 wàccuma alxuraan. Kon da ngay xam ne foofa njàng mi xawoon naa doy waar. Bi Yàlla defee nag suñu borom weddi waajuram wuyu ji àjjana, wuyu borom, Sëñ Seexuna mii ñëw. Bi muy ñëwee fekkoon na daara ji ci circonstance boo xamante ni yéemoon na lool lool lool, ndax njàng daanaka mën naa ñu amatu fa. Waaye Sëñ Seexuna bi mu ñëwee fekk na fa ay mag ñoo xamante ni ñoom yaakaaroon nañu xas sax mën nañoo mokkal nañu alxuraan wala mën nañu alxuraan, ba ñoom ñoo nekkoon ci kaw. Bi mu ñëwee Yàlla def mu ñëw fekk si daara ji. Tey fa fekkoon daara ja, su fekkoon na tey jii amut xam-xamu jàngale wala amut xam-xamu daara, kon daara ji du fa taw, du fa toog. Ndax ñam fa fekk ay mag yi démb lañu woon, defoon seen bopp ay mag, daan jëf jëfinu mag.
ndax ñam fa fekk ay mag yi Ay mag.
Waaye bi mu ñëwee dafa organisé waat daara ji, Ci organisation boo xamante ni dafa yéeme. Man mi yaakaar naa alxuraan du ma ci xam dara, ndax ku jàng lu mat 5 at, 7 at wàccoo, yaakaar naa du ma xam dara. Te ba moom ba muy ñëw it, man xaw naa bokk ca ñi nga xam ne xawoon nañoo âgé wu tuuti. Waaye bi ñu ñëwee ak programme ak mën a njàngaleem, fexe na ba ñun ñi nga xam ne ñoo génération bi nga xam ne jàngal nañu ba ñu bindee kaamil, loxo mosuñu laal.
Cheikh moom maanaam ñëpp xam nañ ko si mën ak jàngale, ndax jaara si Abibu jam ne woon tamit comportement ma ne woon ñëpp ko dégg, ñëpp ko dégg ak mën a jàngale moom yaakaar naa moom ëppul kenn moom. Bu ñëwee tamit ni def mooy fekk man maa yoroon gone yi, xaw see lott lool. Daal ba fi suñu Seex jógee, même ba fi suñu Seex nee tamit, gone yu bëri maa leen yoroon. Ba Yàlla defee ba mu fi jógee nag, suñu Seex naa ñëw, ba mu ñëwee moom it doo récupéré ñu mag ñëpp te daanaka bàyyi ma ñoo xam ne danaa leen mën a jàngal, waaye ñu mag ñi teewoon tamit wax dëgg Yàlla diir la def rek gis résultat yi, ñu gis résultat yi. Ab diir bu gàtt la def gis, ñu gis résultat yi. Ak mën a jàngale moom foo ko takk wax dëgg Yàlla romb na moom. Mën a jàngale moom xam naa ko bu baax a baax. Alxuraan tamit tubaar fakal bu mu jógee daara si daara Mamour Diop ba mu ñëwee fii si daara ji bind na fi kaamil boo xam daanaka daa xëy di bind rek, daawut xool, daana xëy bind ñaari isib yoo xam ne daaw ko xool.
Ñoom ñi ber seeni daara duppee ko Fathu Manaan 1, Fathu Manaan 2, Fathu Manaan 3. Lii lii mooy sababu seenu beru.
Ba mu seetee ba nga xamante ni moom ñi koy ñi nekkal ci daara ji bëri na, te it ñi bind kaamil bëri na, ñi beqi bëri na, ñi war a yor daara ji daal, ñi war a yor gone yi mën na sëkk. La ma jox ndigal ni ma boo amee feneen foo xamante ni mën nga faa nekk.
Seenu beru.
Ba mu seetee ba nga xamante ni moom ñi koy ngir yaatal liggéey bi rek. Waaye ba mu fa demee tàmbali ko, Yàlla def daal ba 2010 la ma jox ndigal ni ma boo amee feneen foo xamante ni ma def daal ba 2018 daal laa fàggu fii, ñëw fii ak samay doom.
Seex naa li moom moo ñu jàngal alxuraan bañ mokkal ko, ñu mën a ñëw fii ber daara ji. Nga xam ne kon daara ji moom maanaam daara la ca daara ju mag ji rek. Waaw, dañoo bëggoon ber ko fii nga ngir ñi nga xam ne ni ñooy jóge nii te daara di sori ci ñoom, ñu mën a yem fii. Mu ko doon ab liggéey boo xam ne ni daal dañoo bëgg mu gën a yaatu, ñëpp mën cee mën a jot, jot bi yomb leen rek. Moo tax ñu soqi daara ji fii ci wetu pénc mi. Boobaak léegi nag bàyyiwuñu lépp, bépp xalaat buñ am dinañu ko wax. Lépp lu ñu jaaxal it daan yëkkati suñu téléphone woo ko ne ko maanaam lii ak lii, bu ko defee mu wax ñu nii ak nii ngeen di jaar. Waaye daal nañ xam ne moom daara ji moom daara la ci daara Seex naa li.
Fii ci daara Fathu Manaan nag, programme bu am solo lañ fiy jàngale.
Waaw, daara ji moom li ñuy jàngalee mooy buñ xëyee, bu xale yi ñëwee dañuy tari seen bind yi. Bu xale yi ñëwee, buñ xëyee suba, buñ ñëwee dañuy tari seen bind. Buñ taree bind, jël li naan wet. Wet mooy isib bi nga jeexal ak isib bi si topp. Buñ ko jàngee bàyyi 11 heures ñu daal di tari. Buñ taree ba noppi nag jël seen aliwa daal di bind. Buñ bindee ba noppi nag daal di wàcc. Bu 3 heures tamit dañuy gont. Bu 3 heures ñu gont. Buñ gontoo 3 heures daal di jàng li naan nafar. Nafar mooy la nga weesu, muy nafar ngoon, la nga weesu lu sot lu yàgg, moom ngay jël di ko nafar, di ko tari. Bu 6 heures ñi nga xamee ne dañuy jàng di ñibbi moom dañuy daal di dem ñibbi. Ñi nga xamee ne dañuy dem, dañuy jàng marax, toog continuer jàng marax. Buñ jàngee marax ba ginnaaw gee ñu daal di wàcc. Buñ wàccee tamit, buñ demee ba fajar ay 4h40 yooyu ñu daal di yeewu, daal di jël, daal di jàng fajar, jël seen bind tari ko, jël seen bind démb daal koy tari, daal di doog a wàcc.
Bu ñu xëyee suba, waxtu yi ñuy dugg moom mi ngi toll, mi ngi doon 8h30 ci leen dugg. Midi la ñuy wàcc, midi 30 lañuy wàcc. Waaye nag bu fekkee bu ñu wàccee midi 30 dañuy dem bindi, gone yi dañuy dem bindi, nga xam ne 30 minutes yi des war une heure war a jot, foofu dañ fay bindi. Nga xam ne bu ñu bindee ba pare rek, tasante une heure jot, ñu daal di ubbi daara ji, ñu daal di mën a dem. Bu fekkee ngoon gi nag ñu ngi dugg 3 heures la ñuy dugg, waaye nag ñu ngi wàcc 5 heures la ñuy wàcc. Bu fekkee programme jàng mi nag ni mu demee mooy maanaam ni ñuy jàngalee ñun, méthode bi ñuy jàngalee mooy nit ki buy doog a jàng ijji bi, dañuy fexe rek ba nga xam ne nii diiru, bu fekkee ku neexum xel la, dañuy fexe diirum 3 weer mu mën fee fer ijji. Waaw, fekkee nag koo xam ne nii moom day jàng te soreegut moom, kooku méthode bu ñu jaar mooy day jël bind ak nafar. Maanaam bu jëlee bind Suba gi, ngoon gi, bu jëlee bind jàng ko ci marax gi, bu njëlee mu tari ko, bu xëyee suba nag jël wetam yi tari ko.
Comme programme Sëriñ Seexuna Li rek, ndax ñun dañuy roy waay ci Sëriñ Seexuna Li. Daanaka lañ fa jàngee ci yoon moom ñu jaarale ak yoon ni gaaw gom gaaw ak baax gi mu baax, moo tax loolu lañ copier rek andi ko fii. Dañuy jàng fii nag suba ak ngoon ak marax ak njël. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk fare fa di internet wu, ñoom ñooy jàng njël, waaye jàng ñibbi yeeg jàng toog yeeg ñëpp dañuy bokk jàng suba, jàng ngoon, jàng njël. Ñett programme yooyu la jàng ñibbi di jàng. Bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk nag fare fi, ñu internet wu moom dañuy jàng njël suba ak ngoon ak yëpp dañ koy jàng.
Waaye yi ñu dem mooy buñ xëyee, bu ñëwee seen bind yu bees yooyu lañ jëloon, bind yéen dawaloon démb si ngoon moom la ñuy jël. Ñu ko jëlee tari ko, jël nafar, bu ñu jëlee nafar tari ko, jël bind bu bees dawal ko. Bu ko dawalee bu ngoonee, bu ñëwee àggale ko, bu ñu taree ba noppi bind. Buñ xëyee, bu ñëwee dañ koy tariwaat, maanaam bind bi daal dañ ko tari ñetti yoon moom, dañ ko tari ñetti yoon. Buñ ko taree suba gi, bu ñëwee jël nafar, bu ñëwee nafar jël bind bees, bu jëlee bind bees ñu ci mën a tari ñu tari ko bind, bu ngoonee ñu àggale ko. Noonu daal la ñuy def.
Ndongo yi toll ci 300, internat, externat, ay góor ak ay jigéen ñoo nekk fii ci daara ji di Fathu Manaan.
Waaw, am na internat, am na ñoo xamee ni dañ fee féete, seen lépp daara jee ko yor. Am ñoo xamante ni Yàlla doon dafa dogal ñoom dañuy xëy 8 heures ba 1 heure ñu wàcc, 3 heures ba 6 heures ñu wàcc. Am na ñoo xam ne tamit dañuy yendu, nga xam ne da ngay ñëw tey 9 heures ba julli timis ba sëlmal timis tamit nga doog a ñibbi, nga doog a wàcc.
Ndax mbooloo mi ñuy jàng ñibbi, boo dee xool mën nañ 250 wala lu ko ëpp. Internat yi mën nañ 18. Waaw, jigéen ñi tamit boo dee xool yaakaar naa àgg nañ ci 100, àgg nañ ci 100 bu ñëpp jàng si. Xam nga jàng ji moom tey jàng si, tey duñ jàng si, waaye bu ñëpp ñëwoon moom daal lépp lépp dana mat 300 nit. Ñu fi wàcc tamit moom bëri na lool lool, wax dëgg Yàlla ñu fi wàcc bëri na. Même ñuy jàng bi sax am na ñuy mokkal di bind kaamil, di beq di bind kaamil. Ñu fi toog tamit ñu ngi beq, ñu ngi bind kaamil, am na ñuy ñibbi. Ku ñuy ñibbi tamit am na ñu fi des di beq, am na ñuy bind kaamil.
Am na internat, am na externat, maanaam ñi nga xam ne dañuy jàng di ñibbi ak ñi nga xam ne nii dañuy jàng di toog. Waaw, maanaam am na ñu fi féete, am na ñoo xam ne dañuy jàng toog, am na ñoo xam ne tamit dañuy yendu, dañuy commencé suba ba ngoon ba jàng marax ba pare doog a dem. Yooyu yëpp am na fi.
Daara ji am ay résultats yu am solo ci njàng mi. Li fi mokkale alxuraan ñu koy xayma ci 200 xale yoo xam ne beqi nañ, bind nañ itam kaamil.
Fii moom ñi nga xamee ne Yàlla dogal na ni moom ñi fi mokkal moom buñ ko doon xool nga xam ne xayma rek, man jàpp nañu li fi mokkal ñi fi jógee moom ëpp na 200 xale ñi nga xam ne dañoo mokkal bind kaamil. Fii da ngay mokkal, boo mokkalee ba noppi da ngay beqi, boo beqee ba noppi bind kaamil. Daaw ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ci tari bi, ñoo defoon tari bi, am na koo xam ni moo nekk noonu di bind kaamil, waaye ñeneen ñi si def ñëpp dañuy beqi. Même tari bi ñi ko war a def fi mu toll nii ñoom tàmbali nañoo beqi. Beqi bi nag booy doo ko tàmbali mënoo koo bind, xaay sumun lan lay bind loo. Boo demee ba mën a bind nag léegi di bind sumun. Bu ko defee bu ngoonee nga tari ñett, bu subaa nga tari ñett isib, bu ngoonee nga tari ñett isib, bu maraxee nga tari benn, bu fajaree nga tari benn, muy juróom-ñett isib. Chaque jour moom ngay tari boo demee ba mokkal.
Ñoom ñii ginnaaw bu ñu jàngee ci daara ji di Fathu Manaan ba mokkal alxuraan, tey ji ñu yëngatu ci wàllum commerçant, waaye fàttewuñu benn yoon daara jile.
Waaye wax dëgg Yàlla ñëwinam ci ginnaaw sëñ Cheikh li tamit dañ ne dafa maanaam lu mu fa fekkoon da ko yokk. Waaw, ci wàllum njàngale meeg ci wàllum organiser gone yi ak ci teg leen ci aw yoon. Wax dëgg Yàlla gis nañ ne lépp loo xamante ni waajuram mi ngi ko doon def, bi ñëwee da koo ful. Ndax tam ay gone moom képp ku nekk ak ñoom xam ne neexuñoo teg ci yoon. Waaye nag gone yoo xam ne fi mu leen fekkoon ba pare, maanaam képp koo xamante ni yaa nga foon, maanaam gis nga ne ci wàllum jàng ak wàllum yar lépp loo xamante ni sëñ bi mi ngi fa doon def, ba mu ñëwee wax dëgg Yàlla def na ci lu kawe suñu jot. Suñu ndaw daanaka lépp fa lañ ko defee, ndax bi ñu xàmmee rek la ñu fa yóbbu. Loolu daanaka boo xool mi ngi tombeek ay jamono yi 94 jàpp 95. Wax dëgg Yàlla fa lañ jànge lépp tamit. Ba bi ñu fa génnee ci lañ doog a dugg ci lii di commerce. Wax dëgg Yàlla tamit fa lañ jànge, fa lañ yaroo.
Ndax ba ñuy jógee ci suñuy loxoy waajur tamit ay tuut tànk lañ woon. Daanaka lépp lu ñu xam ci àdduna ak ci alxuraan ak lépp lu ñu ci xam rek, Yàlla la ak moom ak waajuram sëñ Cheikh Ly. Wax dëgg Yàlla, rëccuwuñ dara ci liñ fa jaar. Waaw, ndax xamee nañ fa te xamee nañ fa àdduna itam, te gis nañ ne tamit ci àdduna fépp fu ñu dem dinañ fa mën a nekk. Li ko def ci ñun nag mooy daara ji moo ko def ci ñun.
Mbooloo lañ moo xam ne ñi ngi yaroo ci keppaaruk Serigne Cheikh Ly radiyallahu anhu. Bi ñu noppee itam, mi nga xamee ne sunu borom Yàlla dogal na dogalam ci kawam, Serigne Cheikhouna Ly wuutu ko fi. Ñun ñi nga xam ne Serigne Cheikhouna moo nu yar, teete ñu, jàngal nu alxuraan, ba tey jii ngeen fekk ñu ci barab yi ñuy yaxantu. Mbooloo moom itam, bi ñu waxtaanee ba déggoo ci ay kàddu, danoo dem ci Cheikh Mahamadul Muntaxa, sàkku ci moom ne ko mbooloo lañ moo xam ne danoo bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan ci daara. Ci la ñu joxee tur woo nga turu ràññee ko ñuy wuyoo, muy alxarakatu wal amal lil quraanil azim, muy tur woo xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa moo na ko jox en 2009, le 9 cinquième mois 2009 la nu ko joxoon. Boobu ba léegi itam suñuy activité yëpp mooy fexe ba daara ji jëm ca kanam. Serigne Cheikhouna Ly itam noppalu ci lu baree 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 bari, ba tax na lu ci mel ni facture courant ak yeneen yu ci aju yëpp, mbooloo mi ñoo koy taxawu. Amal dinañ amal ay ziar yoo xam ne saa suñ màggalee ba tare pare ñoo koy amal di ko def. Am nañ bis bu mag boo xam ne moom lañ fay def, muy alxames bu mujj ci weeru koor yi lañ koy amal. Yooyu yëpp taxawaayu mbooloo mi la ak i ziar. Dinañ daje léeg-léeg at mu nekk di bind kaamilu alxuraan di ko yóbbul ki fi nekkal Sëñ Tuubaa di Cheikh Mahamadul Muntaxa. Bëri na ay taxawaay yoo xam ne daal man mii di wax ak yéen maa nekk ca bopp ba di coordonné ñëpp.
Am na kuréel bu ñuy wax daayiratu alxarakatu wal xamal. Ñoom ñi nga xale yi nga xam ne ñoo fi jóge, ñoom mën naa leen ne ñoom ñu ngi jàpp ci daara ji bu baax a baax, ndax lu tolloo 15 at a ngi nii, facture courant xaw ma lu muy doon, ñoom ñoo koy fay. Lu facture bi lu mu seer seer seer, ñoom seen yoon nëwu si. Boo si bëggee joxee dara sax dañ la koy delloowaat, ñoom ñoo koy jàpp. Chaque koor danañ fi daje, indi fi liñ fi indi fi suukar koor soo xam ne daanaka koor gépp dañ si mën a suukar. Bu nee ba màggal tamit, ba màggal ba noppi tamit, am na leneen addee joo xam ne dana ko indiwaat tamit taxawoo ko si daara. Xale yooyu daal moom ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ndax xam naa ne ñoom bu ñu amee lépp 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 jafe daara ji, jafe-jafe daara ji moom lépp danañ ko teggi moom.
Serigne Cheikhouna Ly nekk na ku am pédagogique ci njàng mi, waaye itam ku woyof lool te ñàkk ay jafe-jafe.
Li gën a jafe mooy mën na laa jàngal alxuraan ba nga mokkal ko te du la sonal. Waaw, loolu jikko bu ma marqué la ci moom, ndax mën na laa jàngal alxuraan ba nga mokkal ko te du la sonal yenn sonal, te loolu méthode dëgg la. Waaw, te jamono moo laaj loolu jamono ji. Waaw, kon ñi mokkalal bëri na lool, boo doon ko wàññi bëri na lool, waaye fi mu toll nii kenn koo ci laaj du la wax ne la Seexuna sonal na ma ci alxuraan ji. Waaw, loolu tamit bu ma marqué la. Beneen boobu tamit mooy ak wàcc, maanaam tey jii boo toogoon moom di waxtaan ak moom, da ngay mel ne day mel ne maanaam bu tey jii ku leen fekkoon day jàpp ne yéen ñaar ay morom ngeen. Waaw, maanaam day wàcc boppam daal, du yëg ne yow mooy sa kilifa, maanaam du yëg ne yow mooy sa kilifa. Yow kay yaay dem ba am xel xam ne kii nii maanaam sa kilifa la, Yàllaa ka bindee nii rek. Waaw, nga jox ko cër boobu. Waaye fi mu toll nii booy waxtaan ak moom wala ngay jokkante ak moom kàddu, boo amul xel rek mën nga kaa teg foo ko wërta teg, te fekk Yàllaa ko bindee noonu, muy ko oyof. Waaw, koo xam ne ni daal problème, maanaam problème mu jàmburam, problème mu jàmbur yi mooy problème. Waaw, te it wax dëgg Yàlla deful leen lu dul jàngale alxuraan.
Man loolu ci moom laa ko copier. Man gone mën naa koo jàngal ba mokk bokkal. Man entraînement ba ma nekkoon jàngal naa fay gone bañ mokkal, sama loxo mosu leen laal. Loolu pédagogique bi nga xam ne moom la yor, man moom laa copier ci moom di ko jàngale. Sama gone yi nga xam ne dañuy jàngale, dama leen koy wax, dama naan leen sax ku wutub yar di dóor, damay nangu yar bi génne ko. Ñoom ñi duñ ko wedde. Dama naan leen jàngale système la, mais du dóor. Loolu maa ngi ko copier ci Sëñ Seexuna mii. Ba pare di jàngal gone gi njàngin wu am solo, bu leer, bu baax, te gone gi du am coona. Sëñ Seexuna noonu la ñu yore woon. Moo tax ñun ñëpp ñu mën a ma ko tab ba noppi. Fa nga nekk nag fa la lay fekk. Bu dee da nga xaw âgé, ci na nga âgé foofu noonu, foofu lay jaar ak yow, jàngal la ba nga ma ko alxuraan, te du la dóor, du la xas, du la dépassé. Moo tax gis nga bi Yàlla defee ñu bàyyee ko fa, Dafa mel ni ñi jaar ci Sëñ Seexuna ñoo gën a bëgg daara ja, ndax si leen Sëñ Seexuna jaarale mu doon ni dañ ko dem ba bëgg-bëgg goo xamante ni lay dellusiwaat ci daara ja, ñi ngi bàyyeekoo ci moom mii. Lam fa mokk la ci alxuraan nag moom ci ay gone yu mokkal alxuraan mu ne su ko lim.
Fii ci daaray Fathu Manaan day xale yi ñoo bëgg njàng mi ba egg si lool.
Ay ati at daanañ daa ay xale yu fi bëree bëri yoo xam ne mokkal leen fi jógee fi, waaye dañoo dem ba nga xam ne dañoo gis ni jamono moo dem ba agsi fi. Te it ñu gis ni gis naa ne man si ma wàllu bopp moom gis naa ni day sawarloo xale yi, te it dana tax xale yi tamit gën a xeemeem li ñuy def, te it bëgg gën a bëgg ko. Ndax fi mu toll nii bis ma waaye bis bi des na, waaye fi mu toll xale yëpp ñu ngi laaj kañ la kañ la kañ la kañ la. Te da ngay gis ñoom jongante bi am seen biir. Wax dëgg yàlla loola rek jar na tamit nga def ko ngir ñoom ñu gën a xeemeem li ñuy def, gën a góorgóorlu bu baax a baax. Loolu rek lañ ci jublu, waaye jubluwaat suñ ci leneen.
Jëmm ji di Serigne Cheikhouna Ly yàgg ci njàngale mi, waaye ba léegi amu ci ak coppeeku, donte sax wuy si na ko.
Bëri na ay moroomam yoo xam ne ñoo duggandoo ci mbaar mi, bëri na ay moroomam yoo xam ne ñoo duggandoo ci mbaaru alxuraan. Tey jii ñu ngi ci leneen, jël nañ seen daara déposé ko ñeneen, nekk ci leneen, waaye moom ba tey jii mi ngi toog ci mbaaram, mi ngi toog ci palaasu jàngalekatu alxuraan di dinaan jàngaleen te bëriwut. Waaw, bëriwut. Bëri na ñoo xam ne fi mu toll nii mën nañoo xëcc dara ba mu ñëw, waaye buñ xëccee dara ba mu ñëw moom la ñuy njëkk a def mooy wut seen oto bu baax, wut seen i jàngalekat teg, maanaam commencé wër dëkk bi. Waaw, kon barke boo koy xëcc ba mu ñëw, li nga war a def mooy wut say maylus yu gën a bëri, gën a daajiwaat, te xam ne liggéey bi day doog a commencé. Waaye bu fekkee ne dafa ñëw rek nga bàyyi lépp, bàyyee ko gone ya, wala ba wut ay jàngalekat teg, buñ lay laaj yaa ngi ca biir néeg ya wala yaa ngi ci biir bureau ya, loolu it maanaam gënul daal. Waaw, waaye man tamit ba ma ko xamee ba tey moom ci jàngale alxuraan rek laa ko xam.
Bëgg daara ji, man fi mu toll nii damay toog mu yàgg mu woo ma téléphone di ma xelal ci daara ji, boo defee nii, boo defee nii, boo defee nii, luy gën a baax. Moo tax su ma gisee kuy critiquer naan daara Sëñ Seex nangam ak nangam, dama naan daa xamut, ndax maanaam ku ko dàqale ku ko dàq jàngale ci alxuraan wala nga man ko dafa day xam gone. Man mën naa ci moom laa gisee koo xamante ne mën na xëy suba di jàngale di jàngale jàngale ba takk ba kii fekk takkusaan fekk 6 heures fekk ko fa du jug, bu jógee daa julli ji. Loolu pas-pas dëgg ma koy maye. Man loolu damay dem ba dama koy faral def ci moom mii laa koy jëlee, toog ci daara ji ba ñëpp ñibbi ma nekk ci. Su ma jàng see ngoon mën naa fay toog ba nga xam ne bu ma fi jug daanaka marax day jot. Loolu pas-pasu daara la, pas-pasu jàngale alxuraan la. Kon moom mi yaakaar naa Mbàkke moom gisaguma ko fu ma doomu ak Mbàkke sax gisaguma ko.
Ñàkk ci bis bi sëñ Soxna da ko waajal ci mbooleem faron yi ànd ak daara ji yëpp rek, kenn ku nekk def ay témoignage ci daara ji ak ni nga fi nekkee woon ak ni nga fi jaaree woon. Bis bi nag moo demee nii, bis bi moom waxoon naa tey du yomb, bis bi moom tey moom ku ne xam na ni du yomb insha allahu taala. Kon nañ waaj rek julli ñëw ci kaang yi nga xam ne ñoo moom bis bi, ñoo moom bis bi ñooy ñi mokk alxuraan karim ci kaw nii toog nii insha allahu taala. Kon nañu julli rek te àggale liggéey bi, xam ne bis bi moom tey moo demee nii. Am na téléphone bu réer bi ñuy wax A03 koor ku ko for rek nga indi ko fii incha allah. Tey moom bis bi téléphone yaa ngi réer, lépp a ngi réer, ndax bis bi demee noonu macha allah. Kon day mel nañ julli rek te daal di àggale. Sëñ Hamdi Moustapha Diop ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare baax, te waayam rafet na lool. Sëñ Xaadim Ñang Afiya ñu lay nuyu di la siyaare. Kon ñu julli te ñëw àggale liggéey bi.
7 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.